Borom Daaru Salaam nee na lool kamaalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaa'i wal qidami.
Sama kër am naa lu ma leen si wax. Na naa leen soxna Khoudia Ndiaye de ab taalibe bu ñàkk solo la, waaye dafa bëgg nag lu jëm si wàllu diine, ndax yaakaar naa dañ ma see yar, tàggat ma si. Ku dem Jolof, yaakaar naa ne daara ji comme ñii ma ànd xam nañ si dara. Sama maam moo fa njëkk a samp daara, ñaa ko Sëriñ Ousmane Ndiaye Jolof, borom daara. Ma sant si Yàlla bu baax, kontaan si, ndax yaakaar naa ne 2009 ak léegi, ah, maa ngi si politique de, waaye kenn mës a dégg si sama wàllu folox gee ma dëkk na soxna Khoudia Ndiaye de. Te dama koy wax fii ndax dama ko waxoon sama kër, dama koy wax si mbooloo mi mu gën a leer, ndax am na ñu ma dëkkal. Soxna Khoudia Ndiaye da woote na leneen ci buntu këram lu dul yoonu Yàlla. 2009 ak léegi maa ngi woote cant, di ko cantal Serigne Fallou, bàyyi Serigne Abdou Karim ak Serigne Modou Bousso Dia. Boobaak léegi loolu nag du si man, si Yàlla la, ndax du ma tagg sama bopp, jigéen rek laa. Bu ma baaxee Yàlla la, bu ma melee neneen tim Yàlla la. Waaye nag damay sant Yàlla bu wér, julli si Seydina Mohamed ba ma mayee xel mu nga xam ne mën na maa woo ay sabar wala ma woo ay bongo maan sama buntu kër, ba ma mayee xel mu nga xam ne dama siy woo bésab Sëriñ Fallou Mbacke, xëy di si wàcce ay kaamir. Bu ngoonee, bu bëccëgee ma def samay bernde, bu ngoonee ma wut samay jàngkat. Kon dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bu ma tuddee bés bii, du ma si def lu du kontaan, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ni fii lu ñu fi ñaan rek, yal na ko Yàlla nangu si barke Seydina Mohamed. Te ñu nit Yàlla may ñu ndam li. Maire bii nga xam ne maa ngi si ànd ak suñ monsieur le maire di ko xëccu, muy commune de Malicounda, muy Yewwi Askan Wi, yal nañu Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed, barke bëccëg bu tedd bii. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaan naa trop.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura, ndax bis bi ku waaxul sa kër ñëw fii rek, Yàlla rek la tax a jóg, ndax poussière bi. Kon ñu ngi leen gërëm bu baax. Maa ngi wax ci turu jamaa bi nga xam ne moo sabab lii, ma nekk seen président, di yëkkati kàddu si suñu turu imam ratib Abdoul Aziz Niang ak imam yi ci topp yëpp. Di gërëm tabarkalla teewaay yi monsieur Demba Faye ak sunu yaay ji nga xam ne moom lañ defoon mari, ak autorité yi nga xam yëpp teew nañ ci, imam yi, sëriñi daara yi, tabarkalla waa jamaatu ahla Quran ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fondé jumaa jële ñu naan 63, ñu ñëw ni taxaw tey, jóge ba 63 na muy soree. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Mu mel ni dafa doon bis boo xam ne nag lu muy néew néew ci bët, mooy bis bi gën a ris ci bis yi, ndax bisu Alquran la. Ndax li koy firndeel, xanaa ñi ko fekkee woon, waaye ñi ko fekkee dégg nañ fi Alquran moo fi jib ba fii ñuy toll. Mbokk yi doog a jël kàddu. Kon su ko defee ñoo xam ne imaam yi kontaan nañ, waa dëkk bi kontaan nañ. Képp ku fi ñëw, ñu ngi lay gërëm, dina ñaanal jàmm, dina ñaanal tabarkala sutura ak njaboot bu barkeel. Di gërëm nag bu baax suñu waa dëkk bi, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Am nañ pas-pas boo xam ne tey baas bii bu du woon ak ñoom ak ngelaw lii, tey jii li fi daj mburu daju ko sax ci taal ba Alquran jaral na leen. Tabarkalla comité bi nga xam ne ñoo taxawal lii, tabarkalla ñoom ñu ngi leen di gërëm, gërëm boo xam ne am na fu mu dara, amul fu mu yem. Tabarkalla di leen teewal suñu sëriñ, suñu xarit, bàyyi daara bi nga xam ne mooy sëriñ Babacar Diouf. Ku am dogu la, ku am taxaw la ci daara. Buñ ca amoon ñett ak ñaar rek dina dem ca kanam. Kon su ko defee sama kàddu sama na bañ a bëri. Kon kilifa yaa ngi fi, insha Allahu. Dañ bëgg rek jox sëñ Babacar Diouf mu ñaan, xanaa ñu ubbil conférencier fii mu continuer, ñu xam li ñu daje newul fii lan la. Kon insha Allahu bu ñu dajalee gan yi te di fi ñëw.
الشيطان الرجيم اللاعن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyu naa leen, waaye lu ëpp si yéen fayu leen ma. Te Alquran daf ñoo jàngal: wa isaa xuyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Jël naa abbu nuyoob waa aljana, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Ñu ngi Yàlla di ko def si yéen ba ba ñuy ëffee bufta wa. Ñu ngi nuyu di ziyaara Alxaaji Modou Gueye. Yaa Seydi, ñu ngi lay nuyu, ndax dafa jàngal sama sëriñ. Sama sëriñ Alxaaji Modou Gueye moo ko jàngal Xilaadu Dahab, muy Seydina Aliyun Cax mi nga xam ne Union des maîtres et élèves coraniques département de Mbour, muy lan, Jamaatu Ahlu Quran wa Sunna, si département bi moom la Yàlla def mu ne si bopp bi. Lii may wax bu fi nekkoon moom moo koy def, waaye léegi la ma oo ne dama am gan, danaa agsi far mbokk yi fa tabaarakallaahu yëkkati kàddu gi jox ñu ko, may ñu amuñ fi kàddu, ndax ñun ndonga lañ, mataguñ sax taalibe. Taalibe muy koy jàng ba pare dem si kanam sëriñam na sallamtu nafsi, wala mu ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una yadullahi fawqa aydihim. Mais ñun ndonga lañ bu gàddu pot di wër di yalwaan. Kon fa tabaarakallaa, Alaaji Modou Gueye moom la Yàlla dogal moo war a defee waxtaan wii nga xam ne ñëpp, képp ku fi waxte saful nit ñi, Alxaaji Modou Gueye moom la ñuy déglu. Muy doomu daara, juddoo si daara, way juróom nekkoon fu ñuy wax si Maxtaar, si Maam Maxtaar Pend Si mi nga xam ne way jur la si Maam Cheikhul Haaji Malick, di nijaay si Maam Cheikh Ahmadou Bamba. Maamam fa la nekkoon, yor fa daara, doon jàngale Alquraan si fànn yépp. Moom muy doomu daara, ñëw waa daara ji jox ko liñ doon jàng di nab nabi yépp ngir mu ñëw fa tabaarakallaahu, ñu ñëw tari, mu ñëw ngir gàgganti ñu. Lan lay waxtaanee? Mooy daara si taxawaayam si société bi, nan lay daara di dundee si société bi. Kon fa tabaarakallaahu, doomu daara moo ñu koy waxal tey, muy koo xam ne fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla lafal ko cat. Ndaw la, waaye ndaw lu nangoo gëstu la. Jàngee ne fii si biir réew mi, si njàngam mu daf ko del si at fii si réew mi, ñëw fa tabaarakallaahu. Sëñ Abdourahman Mbàkke, ñu ngi lay jox sa yéeguwaay yi nga xam ne moom la la Yàlla jox. Baye Fata Ñas ngi moom ti nanoon la avant l'arrivée ci tubaab yi ñëw, nan la daara daan doxee ak biñ fi nekkee ak tubaab bi ak bi tubaab bi.
Leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Bés bu tedd bi ngeen yàgg cee taxaw ay ati ati at. Fii waruñu fi sax jël kàddu. Li ñu war mooy ñu ñëw fekke bés bi, ñu ñaanal ñu, ñu mën a continuer dem. Te ngeen continuer ci seen liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ci biir gox, ndax yéen a ngi jàngale suñuy rakk, suñuy doom ci daara yi, di leen jàngal Alxuraan te laaju leen ci dërëm. Loolu rek dafa doy sëkk. Ba tax na li ñu war ñun mooy à chaque fois ñu leen di ñaanal Yàlla wër ak wërle, gudd fan, ndax ku ne xam na ni Alxuraan mooy lépp, léppay doomu aadama Alxuraan la. Kon bu ngeen jëlee di ko doxal, mënuñu lu dul taxawu leen, jàppale leen ci loola. Ba tax na ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant bu baax a baax association bi nga xamante ni moo organisé lu mel nii, at mu jot mu organisé ko.
Te ñu ràññee ci ñoom imam Diawara ak ñoom imam Dramé. Taxawaay bii ngeen di taxawu chaque année di ko def fii ci gox bi am na solo. Yal na leen Yàlla jàppale te taxawu leen bu baax a baax a baax a baax. Responsable yi nga xam ne ñoo fi daje yépp di yëngatu ci wàllu politique ci suñu boor, waaye ñuy wax ni rek ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp doomi gox bi lañu. Nañu àndandoo joxante loxo te xam ne kenn ku ci nekk rek li baaxal gox bi moo la tax a jóg. Dañu xam ne kenn ku ci am ci ñun rek jàpp naa ni keneen ki am na. Ba tax na lu mu ci mën a doon, ñu ngi sàkku ci yéen, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ci lii ñuy dëgmal di ci dem, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla defal ñu ci jàmm ak sutura, benn coow bañ cee am, dara bañ cee am, ba bu ëllëgee résultat yi la mu mën a jox rek ñun ñëpp ñu àndandoo ci jàpp ne ñun ñëpp bokk ndey bokk baay, xam ne commune Malicounda moom mooy gagné. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq, wa salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, ndax du woon suñuy kàddu, waaye dafa am koy duut. Bu ko defee, monsieur le maire Demba Faye, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci dëkk bi, di la ñaanal, waaye di rafetlu sa taxawaay ak sa teewaay ci dëkk, ci gox bi. Yaakaar naa bii du yoon bu mujj, du premier yoon ko, te incha Allah du nekk yoon bu mujj. Ñu ngi lay sant, mboolem délégation bi ngeen àndal, gis nañu seen taxawaay ci bis bi ak ci lépp. Yàlla Yàlla fay leen. Bisu Alquran moom, yaakaar naa ku ci def, defaloo ko kenn, Yàlla nga ko defal. Te Yàlla nag lépp lu ko nit defal mu ngi koy gis, te moo waxoon ne kan mooy defal Yàlla bor. Kon jërëjëf, lu ci waaye def rek Yàlla gis na ko, te Yàlla mën a ko sinnatu wala nawmun la. Noonu lañu dalalee itam suñu ndey ju taaru ji nga xam ne mooy ndeyu bis bi, fa tabaarakallaahu, di soxna Khoudia Ndiaye. Moom mooy yaayu bis bi, moom lañ yaayee bis bi. Macha Allah, dugg si na ak sañse bu jekk, noonu la jekkale bis bi ak mboolem ñi mu àndal. Waaye nag di dalal kii nga xam ne mooy suñu wet. Avant loolu ñu nuyu monsieur le commandant, monsieur le commandant, commandant Loum. Macha Allah, tabarakallah, ñëw na ci bis bi, donte wooye faay moo tax mu nekk ci ginnaaw, mu ci sama ginnaaw ñu toog. Tabarakallah, ñu ko ñaanal bu baax, di ko woyof, ku disponible, waaye di nit koo xam ne soo waxtaanee moom lu bari ci njëriñ feeñ. Yaakaar naa keroog bi ñu fa demee, xaw nañ fa tardé suñu temps, waaye nag alhamdulilah ba ñu fa jëlee jar na. Mbooleem ñi kenn ku ci nekk ñu ngi lay wàccee ci wàccuwaay bi nga yelloo. Du ñu tudd nag, ndax bu ñu tuddee du mat. Di ñaan mbokk yi rek ngeen dégloo te Yàlla rek tax, ndax bisu Alquran la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى تفتح لي رزقا واسعا وعلما نافعا نصرا عزيزا وعبادة مقبولة ولاية كاملة والإجابة مع البركة والصحة والعافية والسلام سعادة في الدارين إنك على كل شيء قدير. يا الله يا سميع يا بصير يا قريب يا مجيب يا أسألك بسر سر وحدانيتك الله كن بحق نور الذي كسمت يا الله. يا رب سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Borom Daaru Salaam nee na lool kamaalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal البقاء والقدم.